Jaajëfal leen bu baax seen ànd ak ñun Guédiawaye Info TV. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu dooree ko ak lu doy waar li xew ca Rufisque. Ab waxambaane bu ay atam toll ci 16, jàpp leen ne moom muuma la ba noppi rek daal di tëx, moo xam le ni dañoo rek daal di yegg ci kawam ñaamal li ni mel nag toll ci juróom-ñaari doomu aadama placé nañ leen en garde à vue. Ba fim na ni nag dañu leen di rek daal di mujjee déféré. Li ni mel nag mi ngi xew ginnaaw bi Sénégal jëlee Coupe d'Afrique des Nations, ñëpp génn ci mbedd mi di wane seen mbégte. Ci la ñoom ñooñee nag amee xel bu ñaaw rek gis xale ba ne moom rek moo toog foofee nga xamante ne fa la daan toog ci buntu boutique ba di fa rek jaayee cere. Ci noonee nag la ñu def daal di ootal woo xale ba ba mu rek daal leen di fekk si ñu yóbbu ko ci ab bërëb boo xamante ne kenn du leen gis ngir rek ñu amal googu leen ñaawteef. Ñoom juróom-ñaar ñooñee ñëpp nag daal di yegg ca kawam. Laataa nag mbir may yegg, ñoom ñooñee xale ba rek dafa daal di xëm seeni loxo, waaye terewul ñoom dañoo continuer ca lañ doon def ba xale ba ximalikoo la gis ne nag ñoom ñooñee ñëpp daal di nañuy mujjee daw, mu fexe nag soox génn ba ñi nga xamante ne ñoo féete woon côté yooyu daal koy dimbali ba mu rek daal di yegg seen kër. Ba mu yeggee nag la nettali yaayam li nga xamante ni def nañu ko. Ci noonee nag la yaayam jógee daal di koy yóbbu ca hôpital Youssou Mbargane Diop ngir ñu amal ay examen jëmale ci moom. Ginnaaw examen yooyee, gynécologue ba li mu xamle moo di ne xale ba daal di nañuy yegg ci kawam. Ci noonee nag la jébbal yaay ja ab certificat médical. Yaay ja nag daal di dem porter ji plainte ca police, ca poste police bu Guy Mouride ca Rufisque. Jàppale ne nag ginnaaw bi mu porter plainte la police yi daal di ubbi enquête. Enquête boobee tax ñu jàpp juróom-ñaari nit ngir yëf yu bon yooye nga xamante ne moom la ñu def mineur boobee. Jàppale ne ñoom juróom-ñaar ñëpp daal di nañ leen di placé en garde à vue. Ba fi mu ne nii dañu leen di mujjee déféré. Keneen yi tamit ñu teg ko loxo jëmale ci mbirum trafic présumé de passeport diplomatique. Moom nag gérante salon de coiffure bi nga xamante ne dafa yoroon rek ab passeport diplomatique boo xamante ne dañu ko fraudé, mu nag jor ko ci diirub 24 heures. Jàpp leen ne emlu moomee daal nañ koy mujjee teg loxo ci jamono ji nga xamante ne mi ngi doon waaj a jël l'avion ba rek ngir daal di voyager. Suñu sukkandikoo nag ci Libération mi joxe xibaar yi, ba mu janook enquêteurs yi, moom rek daal dinay joxe turu buñ naan Amadou Kébé ngir rek xamle ne kookee rek moo ko daal di jébbal passeport diplomatique boobee. Jàppale ne Amadou Kébé moomee daal di nañuy amal ab mandat d'arrêt jëmale ci moom ak bureau bi nga xamante ni moo yore lépp lu jëm ci wàllum passeport diplomatique ci jamono ji nga xamante ni foofee sax lañu ko tegee loxo. Ñeneen yi tamit ñu teg loxo ba yóbbu leen kaso di El Fall ak MC, ñoom ñaar ñëpp nag di ay dawalkatu saret. Ñoom nag dañu leen rek jàpp loxo ci poos ginnaaw rek ba ñu demee fa nga xamante ni fa la ñuy déposer lépp lu jëm ci matériel de construction, maanaam lu jëm ci wàllum tabax. Ci noonee rek la ñu yóbbu seen saret daat fay yàpp lu tollook 12 saagu ciment. Ci noone itam la leen borom rek barab ba daal leen di bette, daal leen di jàpp yóbbu leen ca police bu Grand Yoff. Jàpp leen ne ñoom ñooñee nag teg nañ leen garde à vue ba noppi defeere leen. Lañ leen di toppee nag bokk na ci sàcc boo xamante ne dañu ko defal guddi ba noppi yore loo xamante ni moo leen cay dimbali. Beneenu jéeya di ab lakk bu metti bu am niki samedi bi ñu génn ay booru 1 heure du matin ca quartier Medina Ndiaye nekk ca commune bu Daara Jolof. Ab atelier menuiserie rek moo daal di tàkk ba def dóom. Commande nag yi nga xamante ne moo nekkoon ca biir, seen xayma toll ci ay millions ci suñuy koppar, moo rek daal di tàkk ba jeex. Sunu sukkandikoo nag ci borom atelier bi di Maba Ndiaye, di ab court circuit, maanaam courant, moo indi boobule jéeya. Ñoom nag waa sapeur pompier, ginnaaw rek ba ñu leen informé ci xibaar bi, ñoom daal di nañuy ñëw ca bërëb ba rek daal di fay lakk yi. Gendarme yi tam bu Daara daal di nay ubbi enquête jëmale ci mbir mi. Juróom-ñaari soldat sénégalais yu demoon mission foofee ca réew ma Gambie te waa MFDC tegoon leen loxo, jàpp leen ne nag fi mu toll nii féex nañu. Ñoom nag waa MFDC yooyee mujjee nañu leen bàyyi. Ay représentant sax yu CEDEAO ñoo leen rek daal di jëli ji woon. Jàppale ne ñoom ñooñee nag ñu ngi en bonne santé. Sunu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, ñoom itam dugal nañ leen ci ay auto Croix Rouge sax moo leen fa jël si woon. Ci fàttali nag ñoom ñu ngi leen a jàppoon ginnaaw affrontement yi amoon 24 ci weeru janvier ba ñeenti soldat sénégalais sax ñàkkoon ci seen bakkan.
Bakkan. Tiis dal ci kaw jëwrin ji yore wàllum commerce biir réew mi di Aminata Assome Diatta. Moom nag jàppale ne dafa rek daal di ñàkk waajuram bu góor di Moussa Diatta. Suñu sukkandikoo nag ci xibaar yi ñu jot, moom mi le mi ngi faatu niki démb ci dimanche gi 13 ci weeru février ci hôpital principal. Jàppale ne nag enterrement bi, maanaam dinañ ko denc tey jile fële ca Thiès. 200 millions de francs CFA lañu rek sàccee foofee ca banque Attijari. Jàppale ne nag ab cadre bu Compagnie sucrière sénégalaise daal di nañ ko cay arrêté. Aliou Fall lay wuyoo. Moom cadre boobee rek ñu ngi ko arrêté ba noppi teg ko garde à vue foofee ca commissariat urbain bu Richard Toll. Ñu tuumaal ko ne dafa sàcc 200 millions de francs CFA foofee ca Attijari. Moom nag dinañ ko jébbal ni ki tey jile procureur de la République. Aliou Fall moomee nag arrêté nañ ko ginnaaw ab plainte boo xamante ni direction générale bu Attijari rek moo ko daal di def. Moom nag dafa amoon ab carte Visa Gold boo xamante ni moo ko doon may muy génne wala sax di dugal xaalis nu mu ko neexee. Moom nag dafa rek daal di profito ci défaillance boo xamante ni am na foofee ca groupe Attijari Wafa Bank ngir rek daal di génne lu tolloo ko 200 millions ci suñuy koppar. Ñu àddu jëmale ci coow li juddu ginnaaw équipe nationale Sénégal jëlee Coupe d'Afrique des Nations. Njiitu réew mi nag Macky Sall daal di leen di recevoir, jox leen prime exceptionnelle, kenn ku nekk ci ñoom joueurs yi, moo xam nag membre fédération bi nga, 50 millions ci suñuy koppar. Am nag ñu ci génnoon doon xamle ne dañu leen rek beddi ci liste boobee. Jàppale ne nag ki jiite Fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor daal dinay génn àddu ci mbir mi, ni mi ngi xamle ne heure bu rek Sénégal amee compétition, moo xam ci biir réew mi la wala bitim réew, dafa am benn liste bu ñuy defar jébbal ko ministère des Sports, mu rek daal di koy valider ngir koppar ga ñu war a génne jëmale ci mbir moomee. Moom nag mi ngi xamle ne ki nga xamante ne dafa génnoon doon ñaxtu jëmale ci prime yooyee nga xamante ne njiitu réew mi daal lañ leen koy jox. Moom moomee ci CAN bu mujj bi nga xamante ne demoon nañ ko, moom jotoon na ci lu tolloog 20 millions ci suñuy koppar, bokkoon na ci liste ba. Ku mel ni vice président ba bokk ca woon, kenn joxu ko woon ci prime ya, te kookee àdduwul wala sax génnul ñaxtu. Moom moomee muy xam ne am na yeneen yoo xamante ne bokkoon na ca, kon nag jébbal nañ ko ci prime ya. Muy xam ne jamono ji nag ñuy àddu nekkul woon ne dañ doon rek wax manko wuti prime yi waaye wala sax manko wuti xaalis, waaye dañoo manko woon rek ngir wuti ndam li. Loole di ay kàdduy maître Augustin Senghor ginnaaw démb bi ñu ko doon dalal ca grand jury. Ñu jeexale ak stade Sénégal bi nga xamante ni xam nañu rek ci jamono ji kan rek lañ koy daal di inauguré. Jàpp leen date bi, 22 ci weeru février bi ñu ne rek la ñu fas yéene inauguré stade bu Sénégal bi nga xamante ni moo nekk foofee ca Diamniadio. Mu toll nag ci 150 millions ci suñuy koppar, ñu liggéey ko rek lu tollook 17 weer. Jàppale ne nag stade Sénégal boobee moo fas yéene dalal match barrage yi nga xamante ni fas yéene naa dox ci diggante Sénégal ak réew mi di Égypte. Ki xam ne li ni mel di Matar Ba, di jëwriñ bi jiite wàllu ba tàggat yaram fii ci réew ba Sénégal. Mbokk yi, fii la ñuy jeexalee xibaar yi. Ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, di leen jox dig dajeek ëllëg, incha Allah.